Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Pape Matar Sarr day dem fa li nga xam ne mooy ca Italie, ci club bi nga xam ne mooy Cremonese, nga xamante ni ren jii rek la ñu dal di monter ci Serie A bu Italie. Voilà, ñoom la ñu dal di abal ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr bi nga xam ne tey jii rek mu ngi woon ci banc bi ci match bi nga xam ne Tottenham ñoo ngi ko doon football seen digganteeg Nottingham Forest. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Pape Matar Sarr ni ki suba la war a def sax li nga xamante ne mooy visite médicale am, dal di signé ak club boobu nga xam ne mooy Cremonese. Dañ ko able foofu pour benn saison. Kayiti xibaar biral na ne ki nga xamante ne mooy Antonio Conte kat dafa nekk koo xam ne dafa sopp joueur bi lool, moom kii di Pape Matar Sarr. Moo tax mu bëgg mu am li nga xamante ne mooy temps de jeu. Voilà, dellu si waat ci équipe boobu nga xam ne mooy Tottenham, comme ni mu ko waxee woon fan yii ci benn conférence de presse. Moom kii di Pape Matar Sarr boog dafa bokk ci avenir équipe boobu la di Tottenham. Voilà, kon loolu mooy information bi. Pape Matar Sarr nee nañu suba suba lay def visite médicale bi ca club boobu di Cremonese nekk ca Serie A bu Italie. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci ki nga xamante ni mooy Antony bi nga xam ne moom fi mu ne nii ab transfert am foofu la ca Manchester moom sotti na. Kayiti xibaar yi biral nañu ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi, mooy Manchester United ak Ajax. 95 millions d'euros moo ay ci transfert boobule, waaye am na nag beneen 5 millions d'euros boo xam ne bonus lay doon. Kon loolu day nekk 100 millions d'euros. Voilà, kon loolu nekk na mbir moo xam ne féetoo na côté. Ñu ngi njortu sax ki nga xamante ne mooy Antony dal di amal sax visite médicale am ni ki suba. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar, jàpp nañu ne daal lundi bi moom bëgg nañu compléter lépp loo xam ne aju na ci transfert bi. Déggoo moom am na ba noppi, de des rek mooy dal di dem Angleterre signé. Voilà, dal di tàmbali liggéey bi, ndax fi mu ne ni jot amul, ndax li nga xamante ni mooy saison baa ngi daw. Voilà, marché baa ngi ñëw tëj, moo tax yëf yëpp dañ koy accélérer. Ngeen xam ne li des ci bés yi di ñëw ci mercato bi moom, transfert yi takkar naa si dëgg dina ko def. Képp koo xam ne di nga dem moom, say mbir dinañu ko gaawal. Kon mbirum Idrissa Gana Gueye, xam naa ne dinañ ko bàyyi xel, ndax it dinañ ko compléter, ndax ñi di Paris Saint-Germain bàyyiwuñu xel mukk dal di koy téye foofu la, comme ni ko kay di xibaar dal di biralee. Paris Saint-Germain googu sax de dal dinañuy matal ñoom tam seet transfert bi nga xam ne mooy kii di Fabian Ruiz bi ñu doon topp bu yàgg ba léegi. Fabian Ruiz jógee foofu la ca Napoli. Nee nañu ni ki suba moom itam ci altine bi dina am amal lii di visite médicale am ak Paris Saint-Germain. 25 millions d'euros moo ay ci transfert boobu la, 25 millions d'euros la ñu ko jëndee ca Napoli. Voilà, moom kii di Fabian Ruiz nekk espagnol, suba suba lay def lii di visite médicale bi, boo ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Pape Ousmane Sakho tey ji dafa marqué benn but ci match boo xamante ni nag match amical la woon, doxoon seen digganteeg Asante Kotoko ci stade nag Al Ahli lañ ko doon footballé ca Soudan. Voilà, moom kii di Pape Ousmane Sakho dal di marqué benn bi ci jongante googule. Ñoom sax ñu ngi war a jouer seen diggante ak Al Hilal. Al Hilal mooy équipe bi nga xam ne ñoo jënd ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou bu yàggul dara. Ñoom ñoo war a jouer beneen match bii di ñëw seen digganteeg, dégg nga, ñii di waa Simba SC bu kii di Pape Ousmane Sakho. Gannaaw loolu le danañ wax ci match yi nga xam ne xewoon na tey ji, rawatina ñaari jongante wala ñett yi nga xamante ne amoon na solo lool. Bokk na ci AS Monaco ak Paris Saint-Germain gi nga xam ne tey ji ci ngoon la woon, te ñu dal di témboo, maanaam benn ak benn, ndam demul ndam dikkul. Mu nekk njëlbeeni match boo xam ne Paris Saint-Germain da ko match nul, ndax bi ñu tàmbalee saison ba tey moom day dóor gaay di jéggi rek, day rendi di jéggi rek. Moom Paris kum jàpp caw la ba nga bëgg a dee. Waaye tey moom yëf yi dafa tagga tembe, ndax Monaco dañu ko lonkal parti bi. Voilà, ba match bi sori lool ba ca 70 minutes ci lañ soog a dal am sax li nga xamante ne mooy benn penalty, Neymar dal di koy marqué, mu nekk un but partout. Kon loolu mooy résultat wu match boobu la diggante Paris ak Monaco. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau championnat bi foofu la ca France, gannaaw bi Paris amee match nul bi, dañoo gis ne moom fi mu ne nii moom ak Marseille ak Lens ñoo dal di tolloo ca kaw, ku ci nekk 10 points nga dal di am. Voilà, loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaayu tableau championnat bi foofu la ca, dégg nga, France. Bu ñu xoolee nag fa li nga xam ne mooy ci Espagne, tey ci ñaari équipe yi fa gën a mag, wala bokk na ci ñaari yi ca gën a mag tey ji football nañu, muy kii di Real Madrid ak Barcelone. Barcelone nag moom tey ji da doon joué match boo xamante ni, dégg nga, mën nañu wax ne victoire bu yaatu la ci am seen digganteeg Real Valladolid 4-0. Kii di Lewandowski dal di amal ab doublé comme ni ma ko amalee woon keroog. Voilà, kon moom fi mu ne nii mën nañu wax ne am lu toll ci 4 bi ci 2 match, moom kii di Robert Lewandowski. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy résultat match boobu, Barça moo dóor 4-0. Geneen jongante ki doxoon diggante Real Madrid ak ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di Espanyol, mu nekkoon match bu métti, waa Real moo mujjee am ndam ci jongante googu 3 buts à 1. Gannaaw bi ñu match nul woon ba ci minute yu mujjee ci la Real di soog a amaat li nga xamante ni mooy ñaari bal. Karim Benzema moo amal doublé ci match boobu. Voilà, benn bii bi ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior moo ko dal di dugal. Bu ñu xoolee fi mu ne table championnat bi foofu la ci Espagne, nii la demee: Real Madrid ak Real Betis bu Youssouf Sabaly ñoo tolloo ca kaw, ku ci nekk am lu toll ci 9 points. Waaye nag Barcelone ñëw ci troisième place bi ak Villarreal, ku ci nekk ci ñoom ñaar am lu toll ci 7 points.